Waxuma morom. Xam nga morom dafa am maas am. Dafa am sëy boo xam ne am na ñu waxoon ne du xam wala du yàgg.
Ban sëy?
Sëy yu Abdoulaye Diop Xaas ak Sumbulu. Sëriñ su bëri wala ñoom ñëpp sax dañoo taxawoon ne sëy bi du yàgg. Maa génn ne réew mi. Maa ngi waxee fu jafee wax. Ndax kenn ku ci nekk xaacu nga yëkkati sa loxo xàcc ne sëy bi du yàgg. Te ñu ko waxoon dem nañ ca ngénte la, te ña ngay ngénte nag ñoom. Waaw, ñoom ña ngay ngénte. Ñañ waxoon ne ñoom seen sëy bi du yàgg. Ñoom ña ngay ngénte tey bés ni ko tey bi may wax ak yow. Te ña waxoon ne ci sëriñ si ngénte la du, maanaam xewlu du, sëy ba du yàgg, tey ñoom ñoo dem tey ca ngénte la. Dem toog. Man na wax naa dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ku ne sëy du yàgg, wax dëgg Yàlla, war ngaa rus dem ca ngénte ba di téye palaatu laax di lekk. Te lekk ca nag la nga ca lekk nag. Mais ne nag ku xiif ay at. Ba sax borom ngénte li dañ ne ko yow de am na ñu waxoon ne sa sëy ak Sumbulu du yàgg. Mu ne ah, am na ci ñu ko waxoon de ñoo xam ne ñu ngi ñëw, nañ leen xaar léegi ñu ñëw. Ñooñu dem nañ. Kon yëf yi ñi koy wax war nañ di bàyyi xel vaar. Am na ñu ko miin loolu vaar. Am na ñoo xam ne moom dañoo jël seen bopp rek bàyyi la vaar. Ñoom duñ ko génn ñoom, ndax dañ ko bëgg lool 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 lool. Boo tax waxtu ne rek ñu ngi leen di vaar, ndax duñu wax waxu xam-xam.